Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum, jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Digital, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0, di ñu bàyyi xel ci suñu page Facebook boobu nga xam ni mooy RFM l'officiel. Di kontaan encore une fois ñëw ci suñu journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, ànd ci ak l'homme passe-partout baan ba tey ñu ngi koy jaalewaat encore une fois. Donc Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar. Nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen ni ñuy ànd ak ñun ci xalaas, ànd ko ñun ci programme rajo Futurs Médias. Nuyu également Passe-Partout.
Am na solo Passe, ñu ngi lay ziar.
Aba, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Ndiaye, di nuyu sama waa équipe, waa Kaaru Fajar gi, di ziar baan ak waa Pire yëpp, Ndiaye.
Oui, Passe.
Ayca.
Ndiaye, ana sa gaay yi?
Ñan la ci ñoom BAS ak ñoom BKS KSS Trading ak yooyu.
Occasion Car.
Ayca, Occasion Car boobu lay commencé. Xam nga mi ngi koy junju. Occasion Car, ni ma koy faral di waxee, ñu ànd ak ñun ci xalaas di loo xamante ne ji daanaka luy jariñ doomu aadama rek ñoom ñoo ko yore ci wàllu livraison. Fii ci Dakar, foo bëgg ñu livrer la fa sa ay colis, moo xam dañ koy jëli wala dañ koy yóbbu. Ci Sénégal, ci yeneen région it, foo bëgg waa Occasion Car dañ la fay livrer sa ay colis. Occasion Car yamuñu foofu. Ne lu aju ci wàllu GP, mën naa ko wax sax livraison, waaye réew ak réew, ndax léeg-léeg da ngay bëgg a am yóbbante buy dem bitim réew wala buy jóge bitim réew, doo xam ban GP nga koy jox ak fan lay jógee. Occasion Car, seen application bi, boo ko téléchargé ci Apple Store wala ci Play Store di nga ko fa gis, wala nga dem ci site bi di occasioncar.com, di nga ko fa mën a gis. Bu weesoo loolu également, mën ngeen leen a woo ci 33 864 08 11, 33 864 08 11, ngir xam yi nga xamante ne ji ñoom waa Occasion Car ñoo ngi koy liggéey. Lu aju ci KSS Trading, waa kër Serigne Saliou, nga xamante ne ji bazin BK Gold la ñu indil gaañi ci tabaski gi, mais nee nañ dañ leen koy gunge ba at mi jeex, ñu indiwaat yeneen bazin BK Gold. Lu ngeen soxla ci bazin mi ngi ci, muy qualité bi, muy originalité bi, muy couleur yi, muy garantie bi, lépp. Touba la ñu nekk, marché Ocass, rue Euro. Mais foo dem ci marché ci réew mi, boo laajtee bazin BK Gold bi nga xamante ne ji KSS Trading ñoo ko fi indi, am na fa. 77 549 98 36 ngeen leen di woo, wala 77 556 00 58 wala 33 978 03 65. Waa kër Serigne Saliou mooy KSS Trading. Parfum de classe, collection parfum de classe BS nga xamante ne ji xaw ma ñan ñoo ko xamul, waaye ñun ñoom xam nañ li ci nekk. Am na pour góor, am na pour jigéen. Parfum de classe BS, marché yépp lu la am. Nga xamante ne ji ñu ngi ko tuddee le parfum de l'année.
Le parfum de l'année.
Ay ca.
Moo ñu tàqaleeg
Ah.
Boole ñoog. En tout cas daal mu ngi noonu, fait divers la ñu wax, waaye di orienté nit ñi tamit, leen wax fi gën, ah, fi nga xam ni tarkalla bu ñu fa demee seen i xol sedd. Ci wàllu li ñu war a sol, ci wàllu la ñu war a xeeñ, ak ci wàllu loo xam da nga ko war a envoyé wala nga war koo jot. Mais damaa gis ni yéen bàyyiwu leen xel ci tey la ñun suñu indépendance, ñun français yi. Tey la ñuy fête suñu indépendance, parce que première saraxule bi ñëw ci àdduna, France la jógee quand même. Waaw, ça moom il faut ngeen accepter ma ko.
Tey la 14 juillet.
Waaw, tey la 14 juillet. Suñu feetu indépendance, première saraxule bi ñëw, Pa Camara, France
Aba, waa 30 ans ñu ngi lay laajte dégg.
Donc maa ngi leen di béggee bu baax. Yow daal xool sa koñ, ñaata ni dafa amul xar nga boole ma ak ñoom.
Saa yi de démb juróomi xar la maye, dama ne.
Koñ yëpp.
Aba, waa 31 ñu ngi lay laajte.
Koñ yëpp, Ndiaye.
Ndiaye.
Koñ bu la neex xool fa juróomi nit boole ma ak ñoom.
Yow nooy maye xar dañ la.
Ndiaye.
Lu xew, wax ma.
Dégg nga, munoo tey jii bëgg naa jël xar.
Waaw.
Yóbbu ko kër yaayu Sadio Mané. Bëgg naa jël xar yóbbu ko kër yaayu Idrissa Gana Gueye ak kër yaayu Kara Mbodj ak kër yaayu Cheikhou Kouyaté. Bëgg naa fa yóbbu yëpp xar.
Xel mi de rafet na, waaye boo demee de sarax bu ñu la digal dañ koy.
Déedéet Ndiaye, xam nga Ndiaye, réew mi boo ci nekkee, munoo ñaan naan maa ngi ñaan diw ak diw, dañ naan daa mën a ñaan.
La sarax.
Da nga naan damay may ay xar. Gars yi am xel dañ naan kii li mu yoon dafa diis, waaye nañ ko dem Jàppale ko.
Nañ ko dimbali.
Ah, système la.
Ah, système la.
Ndiaye, en parlant de xar. Xalaas Express. Benn bis jóge na Kolda barki démb di ñëw Ndakaaru, ñëw ba jam ñaajo, am na daal ku lang ci escalier bus bi, fekk mu yaboon ay xar ca kaw. Waa ji wàccee benn xar.
Mu wàcc.
Lang, waaw. Heureusement am na oto bu toppoon si ginnaawam, moo ko signalé borom bus bi. Ñu daw di wëri waa ji, waaye ba fa xar ma daw.
Mais bàyyi na fa xar ma rek.
Waaw.
Ah, alhamdulilah, kon baax na.
Loolu ci mbirum xar yi la.
Doon doxal ñu xool fu nu jëm. Kii moom dafa mel ni day seet kan lay seet.
Aliou Dieng.
Ah, il cherche mon père ah.
Aliou Dieng. Ay années 95 96 dafa demoon Gambie. Ñu ngi dëkk Pikine ginnaaw raay. Ba mu fa jógee nag dafa am lu mu fa bàyyi.
Lu mel nan?
Doom.
Ah, Gambie la ko bàyyi.
Moo koy wër si nii.
Léegi doom ji.
Moo ñëw ba Sénégal. Waaw, di ko wër si.
Nee na baay bi nu mu tudd?
Aliou Dieng.
Pikine la dëkkoon.
Waaw, ginnaaw
dem Gambie.
Demoon Gambie.
Waaw.
Am fa doom.
Waaw.
Ñu déglu.
Góor la wala jigéen doom ji?
Góor la.
Jox ñu.
Ñëwal. Sëñ bi nag, yow da nga jógee Gambie ñëw ba Dakar, am lu la fi indi. Lan moo la tax a ñëw fii Sénégal?
Man suma papa dama toog Gambie, ma soxla koo gis te mosuma koo gis. Waaw, léegi ma laajte suma yaay, mu ne ma sa papa mu ngi Pikine. Pikine gannaaw raay. Léegi ma ñëw Sénégal, ma dem Pikine, ma war ko foofu ba sonn, gisuma ko. Léegi ma dem télé Youssou Ndour. Ma war ko foofu, ma am foofu ñu ma dimbale.
D'accord, sa papa nu mu tudd?
Suma papa Aliou Dieng la tudd.
Sa yaay?
Hadi Diatta.
Yow mi noo tudd?
Man Samsidine Dieng.
D'accord, sa papa dafa ñëwoon Gambie dafa liggéey wala dafa takkoon foofu sa yaay wala nu mu demee noonu?
Non, takku ko woon. Daa ñëwoon foofu di liggéey. Waaw, léegi mu am ak suma yaay man. Waaw, léegi yaayam woo ko pour mu dellu si Sénégal. Waaw.
Bi muy dee Sénégal ba fekk juddoo ko woon.
Waaw, tam boo juddoo ma, man suma yaay noonu la ma ko expliqué, mu ne yaayam Europe la ko yóbbu. Waaw, waaye ba léegi man ma ko gis quoi, te man léegi dama màgg. Waaw, dama ko bëgg a gis.
D'accord, yow la moo tax nga toog temps bi yëpp seetloo sa papa ba tey nga koy doog a wër si?
Nu ma toogoon lépp temps boobu lépp, suma yaay moo ma dul jox yoon pour ma dem seeti ko. Su ma ko waxee dama koy seeti, daf may wax bàyyil ba si kanam, su ma dem kese du dee nangu. Léegi man ma jóg rek, ma ne lii moom ba ma def ko par force quoi, ndax ma mën koo gis.
Sa papa ak sa yaay, yow dong la ñu am ci doom?
Man si lu ma xam daal, waaw, man kese laa xam, waaw.
D'accord, yow sa ay mbokku papa xamuloo ci kenn wala am na nga ci xam?
Non, suma mbokku papa xaw ma si kenn, xaw ma yaayam, xaw ma papam, xaw ma daram.
Xamoo si tur kenn?
Turu papam laa xam.
Papa nu mu tudd?
La ma yaay wax, mu ne Njaka Jeng la tudd.
Ndiaga Dieng.
Waaw.
Xamoo turu yaayam?
Turu yaayam non, turu rakkam la ma yaay wax, mu ne Ami Jeng la tudd. Waaw, magam bu jigéen.
Nu mu tudd?
Waaw, Ami Jeng.
Ami Dieng.
Waaw.
Yow ban année nga judd?
Man 96.
1996.
Yeah. 96 la juddoo ba léegi musuma koo gis. Waaw, musuma dégg affaire am. Waaw, waaye suma yaay mu ne daf ko doon woo. Waaw, waaye loolu daa yàggoon. Waaw, jamono boobu yu amoon, jamono bi loolu amaatul. Moo tax du ko dee mën a jot. Waaw.
D'accord, d'après sa yaay lu mu wax kon sabab bi mu jógee Gambie ba léegi dellu soitu fa.
Waaw.
Ñëwaatu fa.
Man di bi mu jógee Gambie ba léegi mosu faa dem.
Est-ce que xamoon nañ sa yaay ëmb na bi muy dem?
Waaw, xam na ko kay.
Nan la ko xamee?
Waaw, bi mu bàyyi fa adresse am. Waaw, loolu moo ko génnee Gambia. Mu fa woon business, waaye di bu mu defee loolu, yaayam génnee ko foofu. Mosuma koo gis. Aliou Dieng la tudd.
Aliou Dieng.
Waaw, Aliou Dieng. Pikine.
Pikine ginnaaw raay.
Waaw.
Yow doomam nga tudd nan?
Samsidine Dieng.
Samsidine Dieng.
Man suma yaay Hadi Jaata la tudd. Suma yaay yaayam Ramatulaay Jaata la tudd.
Yow kan moo la déclaré?
Baayam Basiru Jaata la tudd.
Kan moo la déclaré Samsidine Dieng bi? Ku la jox sa sant papa?
Ku ma jox?
Sa sant papa Dieng bi, ku la ko jox? Sa yaay moo la déclaré?
Waaw, suma yaay moo ma déclaré. Suma sant pap.
Ok.
Waaw, te musuma woon kenn sudul suma photo pap.
Photo bi ah.
Waaw. Mu ne ma kooku kese mooy sa pap.
Ok.
Ndax xam nga benn affaire aba? Waa ji mi ngi dund lu metti. Mi ngi dund lu metti metti. Gis nga nit mën naa sax juddu, ñu ne ko sa papa daa gaañu. Da koy muñ. Wala mu ànd ak moom di dund ba mu yàgg, Yàlla tere, Yàlla jël ko, yëpp mën koo muñ. Mais nga juddu ba am âge bii 96 ba léegi, xamoo sa papa, mi ngi dund lu metti.
Lu leer.
Léegi nag comme jaar na fii, xëy na du ñàkk ñu ko xam wala ñu xam papam. Danañ ko dimbale.
Na jaar fa mu daan jaar rek.
Exactement. Waaw, mais metti na trop de.
Nga fàttali rek fan la papa ji dëkkoon ak nu mu tudd.
Papa ji mi ngi dëkkoon Pikine ginnaaw raay. Mi ngi tuddoon Alioune Dieng. Moom doom ji mi ngi tudd Samsidine Dieng. Nee na nag papa ji bi mu fay jógee xamoon na ni Yaay ji war na lor. Ba mu bàyyi woon fa adresse am, après ba seen kër lakkee nag ci lañ perdoon adresse beeg yooyu noonu.
Kii moom papa ji Alioune Badara bii la, moom la tudd, écrivain la, doom ji tonton mag la, sama xarit la. Papa ji ku baax la.
El Hadji tonton mag.
El Hadji tonton mag, papa ji neex a fekk Point E ca kër Birago.
Aba.
Laay dëgg la El Hadj, waaye kenn ñaanu la fi dara looy joxe di lamb ay poos man maa ah.
Rugiyata Ndongo. Nee la 14 janvier 1997. Passeport am mi ngi fi.
Rugiyata.
Benn mbokku taximaan moo fi indi démb. Rugiyata Ndongo. Waaw.
Fu nu jëm?
Ndiaye.
Oui, passe.
Ñu dem Louga.
Mooy lu garaaw, lu yéeme loolu.
Waaw, lu yéeme loolu, waaw.
Ah.
Aba kee.
Wala xalaas la de.
Kee papa ji lay seet, mais kii doom ji lay wër.
Doomam ju jigéen.
Doomam bu jigéen bu ñu yóbbu.
Aba.
Ndiaye.
Aba, li xalaas la de.
Ndiaye, lii lan la?
Kii daal benn paala bu dëkk Louga. Yor këram, am ñu fa luye. Moom paa bi nag benn doom bu jigéen la am. Am ñetti xale yu góor yu mu luye ca kër ga. Xale yi dañuy jàngi di wàcc di ñëw ca kër ga. Ndekete ci ñett ñooñu am na ci koo xam ne dafa nopp doomu paa bi ku jigéen ki. Xam nga lu ci topp?
Lu ci topp?
Xam nga Sénégal fii dañ lay nettali yoo xam ne Aba da ngay jàpp ne film la. Lii boo ko dégg la. Non seulement paa bi yëgul ne ci ñetti xale yi am na koo xam ne dafa nopp doom ji.
Benn.
Ñoom ñett ñooñu, ñetti copains yi, ñetti xale yu góor yi ànd nañu teg seen deal. Aba, déglu.
Jour bi muy dem dafa dindi ñaari puces yi ne day yóbbu portable am changé ko wut beneen, jël ñaari puces yi daaj koy dindi jox ko yaayam. Xam nga yaay ji moom mooy loolu, papa ji moo gën a farlu si doom yeeg yooyu daal, te day liggéey. Mu rocc ci ñaari puces yi jox ko yaay ne ko damay dem. Si leen teg seen plan. Léegi moom keneen ki mu bokkal chambre bi mi ngi Cees sax di ko wër, Ablaye Dia. Moom ñoom ñaar ñoo bokk nekk si daara ji di wàcc di xarmat, ñoo bokk néeg bi. Léegi Ablaye Dia moo jël bagage xale bu jigéen bi def ko si benn saaku ceeb, teg si bagage ku góor gi ànd. Léegi benn waaye bu luwee woon si kër gi nag yore Jakarta moo leen romb sur route nationale bi, ñëw na ko: "Yow Sadio, foo jëm?" Moo ko: "Damay gunge kii, day dem Thiès." Xam nga waa ji gëm lu mu ko wax, na ko: "An sa papa?" Mu ne ko mi ngi ko, mu ne ko: "Fekk ginnaaw suba naa fa jaar." Je crois que bi mu demee vendredi, waa ji jaar fi samedi. Ñu ko ñu de Sadio gis mu ne non, romb naa ko parce que boobu ñu ngi inquiété wu nag fan la war a dem. Après nag si la papaam ñëw sa man ne ma noono, xam nga léegi xam nañ fan la nekk. Waa ji ma looy nii moo an moo ko yóbbu, moo dem jënd matelas, romb kër gi yóbbaale matelas beeg yëpp. Kon dañoo tëral seen plan dem. Complice bi mooy Ablaye Dia ki muy ne moom sànq bu ma ko gisee nee naa ko: "Yow complice nga, parce que yow bi loolu amee mën nga ko wax paa bi ne ko kii dafay jël sa doom." Xam naa nag ñu ngi doon génn parce que nee nañ daan nañ leen romb si koñ bi noonu, si bunt kër yi ñu toog ak yooyu, mais mos ko ñaan parce que mbokku jabar, mbokku yaay ji doon na ko bëgg ba ne après Tabaski da koy ñëw taxi. Loolu tax ñu man nag tey suba bi ma toogee ak Ablaye Dia expliqué ko na ko li nga def complice, ku ko defoon sa doom wala sa mag du la neex. Dégg naa dem na Thiès parce que demoon na Thiès seeti ko. Borom Jakarta bi mu tasaloon moo ko may 3000 na ko comme que loolu la, man paa bi dama koy jàppale te Yàlla tax am dama Thiès nga jëli sa xarit bi na ko mu indi doomu jaambur. Xam mu ñëwaat ne bi mu demee dem Thiès wóor na ba sonu dem ko chef de quartier, xamal nag ban chef de quartier, chef de quartier bi ne ko: "Man du ma la fat, génnal, parce que ñëw nii rek di ma wax ay wax yoo xam ne fondewul." Mu ñëwaat nag tey suba laa dem foofu toog waxtaan ak booy Ablaye Dia, explique ko loolu ni ko affaire sentiment nit lenn nag da koy xool sa bopp. Dégg naa nag demaat na, mais man li ma si daal ma ne avant muy dem mënoon na ñëw parce que nee naa leen même su ko ñor xaalis su ko ñëwee man dinaa leen jox paas, mais ni xale bi ñëw rek su ko bëggee ñu may ko ko, paa bi amul problème yooyu xam nga. Mais ñoom daan nañ génn dem te mosul taxaw si paa bi ni ko bëgg naa la. Ñoom daal seen affaire xale leen def, loolooy problème bi. Mais bi muy dem moom ndaw si xale na rek góor ak jigéen expliqué na ko ne ko du ñuy piis yi. Moom tamit waa ji Ousmane Bayo woo na Ablaye, nee na yoru portable abu kenn Thiès portable bi woo ko expliqué numéro yi daal. Mais scène bi noonu la dem mooy li samay doom ay événement yi day létt si koñ bi ñu koy fay xale bu jigéen bi. Mais xëy na génn xëy na waa ji yéen nopp bi bu yóbbu ko Loolu daal mooy problème bi. Xam nga ñoom làkkat la nag yooyu yi seen olof yi kiiwul yu bëri xamuñu ko. Man maa si dem di lijjante yooyu parce que xale bi majeur na wax dëgg yàlla, mais liñ bëgg rek mooy mu ñëw ba papaam am daal xel bu dal. Moom su ko bëggee su jubóo ak paa bi ñu laaj ko jigéen mu bëgg, xam naa paa bi da koy may parce que paa bi amul problème yooyu. Mais ñun ñoo daal xam si lu mu nekk. Mais bi ñuy dem jëndi nañ man laa sa ville ba teggi kër gi dem. Ablaye Dia nag moo jël saagu xale bu jigéen bi am nu mu ko camouflé ba yóbbu leen route nationale bi. Loolu mooy problème bi incha allah. Noonu daal la demee parce que waa ji boom papa mooy liggéey CM dispensaire bi incha allah. Man maa ngi Louga CBAO laa nekk. Xam nga bëgg ngeen jàppale si bu baax a baax. Yal na yàlla defal lépp grand. Noonu daal la demee mais kenn dóoru ko kenn saagawu ko te xale bu góor bi mësul ñëw ñaan ko.
Problème a ngoogu nag.
Lii problème la.
Bu rëy.
Xam nga papay booy bi xale bu jigéen bi Sadio la tudd. Xale bu jigéen bi ñu yóbbu bi dem Sadio la tudd. Xam nga lu papa mujjee am ci moom. Déglu.
Asalaamaaleykum waa Xalaas, maa ngi leen ñaan suma doom dafay depuis vendredi ci ngoon la fi jógee ci muy ki nga xam ne dafay luwee suma kër moo ko jëlee yóbbu ko tàggoo ñu ma xam fu mu toll nii xamatuñ fu mu nekk. Ñu naan kees la nekk, kees Mbour 1 ci quartier bu ñu wax kees. Xaw ma dëgg la xaw ma dëgg, waaye nag ñu ñaan ndimbal lu ngeen mën a dimbale yéen waa classe ngeen dimbale ma pour yàlla indil ma suma njaboot mu ñibbisi ci kër gi, ndax moom rek la am doomu jigéen te moom laa yaakaar. Loolu dong la moo tax ma sakku ñaan. Man Mamadou Lamine Bajinka laa tudd, suma doomu Sadio Bajinka, ku góor ki ko yóbbu Ousmane Bayo la tudd. Waaw, ñu ngi dëkk Louga. Ngeen dimbale ma yéen waa xalaas. Waaw, su bëggee mu ñëw ñu may ko xale moo gën mu di ko yóbbu te malaak moom sekk nañu fii du jàmm teranga bu ne ma sekkante ak moom loolu. Wax dëgg yàlla mu fay ma loolu ñaaw na loolu moo tax ma di leen ñaan yéen classe ngeen jàppale ma si. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Xalaas. Dégg nga ko wax.
Lii mooy cas bu délicat mu naqari wutal avocat nag.
Kaa ci biir kaa.
Lii kaa la.
Léegi nees koy lijjanti.
Ah xanaa booy bu dee ñu ngi dégg. Li paa bi wax moom c'est abordable moom. Ñëw leen.
Bu dee bëgg na
ñu waaw lépp dagan nga yóbbu.
Xam nga loolu erreur la ci jigéen fi mu ne moom prix wàññeeku na. Ah déet te dëgg échantillon warta bari.
Ay waay ah waaw lool Njaay tamit. Ah li nga wax am na de. Bu dee Bu dee.
dëgg la. Bu fa defee lu bon ak deful lu bon ànd ak waa ji dem.
Dëgg la.
Même buñ ko jëlee may ko ko it.
Dëgg la.
Prix ba wàññeeku.
Dëgg la de.
Bon c'est vrai que nag xam naa du ñàkk ñu ne ma jigéen amul prix loolu moom xam naa ko.
Dëgg la.
Comme loo xamante ne valeur ba bokk. Pour mu gën a wóor.
Waaw mais nañu waxtaan seen doomu jigéen aussi. Souvent bañ di leen jëlal ay décision parce que biir wax yaa ngi dégg ñu naan xale bi dañu ko war a may après tabaski benn mbokk yaayam.
Waaw xam naa ni du ñàkk ñu proposer ko loo xam ne arrangé wu ko.
Waaw loolu it mi ngi ci mais ak lu mu ci mënti doon. Waroo daw. Waroo daw di ànd ak kenn fenn.
Mais Ndiaye est-ce que parents yi tamit duñ def erreur bañ di waxtaan ak seen i doom? Parce que Mariage waa jël nit di ko may koo xam ni parce que yooyu sëy yi ci ëpp day mujj metti.
ci lañ dëkk.
Sëyu jël nit may ko nit noonu rek parce que dama ko war a may kilifaam yooyu parfois day compliqué de.
Xam nga fi ñuy juumee mooy baatub jigéen du bëgg day miin. Jigéen di nit amum xel di xalaat yàlla sàkk ko sàkk góor nga ne jigéen du bëgg day miin amul fenn.
Mais ñun bandi bi ne suñu koñ yàgg na fa biñ juddoo dañ koo xam miin nañ ko mais kenn bëgg ko ci koñ ba.
Exactement.
C'est que non mais doo bëgg lu bon.
Mais non ni sax waaye c'est-à-dire lu mu bëgg abi xam ne day am ay contradiction xol du bëgg ba pare di bañ. Wala xol du bañ ba pare di bëgg. Ba pare ñu ne jigéen du bëgg day miin. Il faut que ñu bàyyi di forcer suñu doom yi ci ay sëy.
Dañ leen bàyyi ñu.
Mais nag aussi xale yu jigéen ñi tamit. Même bu ñu demoon ba am maa ngi dégg waaj naa majeur mais même bu ñu demoon ba am 95 ans amuñu jëkkër wala mosuñu am jëkkër nekk ci seen responsabilité papa ak yaay nañ xam ne majeur guñu.
Ah.
Ah waaw.
Non xam naa peut-être li mu bëgg a mooy nit du ñàkk kilifa.
Ah kay waaw majeur. Nga naan ma ay 95 ans.
Ah yow fekkee su couvert nga ba léegi. Amoo jëkkër. Yaa ngi sa suufu keppaaru papa ak yaay. Ah saa tamit nag.
Léegi Abba beneen mbir mu ci bëgg a dolli. Kilifa yi réew mi dañu ne dañuy jàppale waa réew mi ci période coronavirus bi. Parce que lu baree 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 bari dafa taxaw. Def nañ lu rafet. Jox leen ceeb ay dundu xeet yooyu ñu yóbbul leen ko. Def nañ lu rafet rafet. Mais nañu xam ne li leen jàppoon ca jamono jooja moo leen jàpp ci jamonoy tabaski gi. Maanaam léegi kit alimentaire yi na soppilu ko doon ay xar.
Ñu koy dimbalee nit ñi.
Surtout néew di doole yi.
Parce que fan yi ñu génn, ñi sonnoon ba yoruñu luñ lekk ndax corona bi, coono boobu ba léegi wàccu leen.
Dëgg la.
Nañu xool ñi ko yellool, ñu wuti xar jox leen, dimbalee leen ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ndiaye. Premier élément bi ñu fi jàlloo léegi léegi, ki nga xam ne moo doon seet papa ji. Yaakaar naa papa ji ngay jokkoo léegi léegi.
Ah bon?
Waaw.
Moom la ñu war a am nii nii nii.
Papa ji ngay am nii.
Ci xalaas.
Allo.
Oui, allo.
Sëñ bi, na nga def?
Alhamdulilah, ça va.
Baal ñu fa fàttali ñu tur bi bu dul diis ci yow.
Pardon?
Ma ne baal ñu fàttali ñu tur bi bu dul diis ci yow, bu fekkee mën na.
Mais c'est par rapport à quoi?
Pardon?
J'ai dit c'est par rapport à quoi?
Est-ce que juumuñu ci téléphone bi?
Allo, allo.
Donc.
Waaw, bu fekkee dafay baaxal rek ñu indiwaat ko. Nu waxtaan ak moom. Dafa mel ni waaw, dafa mel ni dafa dugg, mais nan ko leeralal ba mu leer ko, après nu doog ko jël. Ñu doog a wax ak moom ba leeralal ko lépp ba mu leer ci moom.
Attends, est-ce que doo dem seeti waa Allo Présidence?
Ndiaye, da nga waroon eggali ca la nga ne woon. Wala da ngaa daaneel?
Yàgg na.
Corona bi.
Yàgg na.
Fekkee moom.
Ayca, ñu dem Allo Présidence.
Ayca, nañ dem Allo Présidence.
Occasion Car ak seen collection parfum Beyaz ak KSS Trading, Kër Serigne Saliou mi leen indil bazin BK Goldie, ñoo leen doon may xalaas.